Diggante Serigne Touba ak borom Darou Mouhty def di lu sunu borom dogal.
Ànd ba dafa yàgg ci seen diggante, sunu borom boole leen muy àndin wu dëggu dëggu woo xam ne jéggi na dayoo.
Ñaar la ñoo xam ne sunu borom daf leen a boole ci liggéey boo xam ne bii liggéey bu ko soob la, nga xam ne da nga mën a jàpp ne ñaari jëmm ñu bokk benn histoire.
Nit mënut a jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala liggéey dara lu ñëpp mën a teg bët te amut ku ko jàppale, faw am ko ne ci sa wet, faw am ko ne ci sa wet.
Li waykat boobu wax ni booba sax kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu sax boo xewagul daam rekk ak borom koso.
Kon mooy koo xam ne kenn lenn kenn niwu ci lépp sëñ bee moom Cerno. Loolu it moo tax yemaliwut Sëriñ Tuubaa ak dara, mësu ko booleeg dara.
Nga ne di saahir ya mu bokk ak Bamba moom maam Thierno Birahim ci wàllu maam moo tax mu attan yan ba. Ñoom maam Maara mi nga xam ne ku ne bëggoon ngaa askano ci moom, dañu caa tibba tibba tibb ba doyle ca.
Diggante la boo xam ni ak cofeel moo ko lal. Borom Darou Mouhty dafa seeyal ak dundam ci dundu Serigne Touba, dafa jël léppam dugal ko ci biir Serigne Touba.
Yàllaa ko jagleel ca azal mook Bamba, ñu bokk seen maam ca Xadim fob yen ba.
Nga ne di saahir ya mu bokk ak Bamba moom maam Thierno Birahim ci wàllu maam moo tax mu attan yan ba. Ñoom maam Maara mi nga xam ne ku ne bëggoon ngaa askano ci moom, dañu caa tibba tibba tibb ba doyle ca.
Ci seen ñaari wet yépp, muy wu góor wi ak wu jigéen wi, goo ci topp dafay ñibbi ca maam Maaram, ndax maam Maaram moo am maam Balla Aïssa, mu am Sëriñ Mor Anta Sali, mu am ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak borom Darou Mouhty. Waaye maam Maaram moo am Sëriñ Ahmadou Soxna Bousso Mbakke. Sëriñ Ahmadou Soxna Bousso Mbakke moomu mooy waajuru Soxna Absa Mbakke ak Soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo ak Soxna Absa Mbakke ñoo bokk seen waajur Sëriñ Ahmadou Soxna Bousso Mbakke. Soxna Asta Waalo am Soxna Jaara, mu am ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Soxna Absa Mbakke am Soxna Faati Isi Diop.
Mu am borom Daarul Muxti.
Gannaaw bokk ga leen Yàlla boole, ñu bokk ma aram ci histoire bi ñu nekkee benn, muy Xuru Mbàkke wala Poroxaan, fu ci ne mën naa nekk. Histoire day am tuuti ay wuute, waaye teen bii nga xam ne moom la soxna si ëpp lu mu root, soxna Jaara, ci Xuru Mbàkke la ne, te teen boobu it mooy bi mu duggoon. Waaye teewut am na teen bu nekk Poroxaan boo xam ne root na ca, waaye Poroxaan soxna si yàggu fa. Waaye li wér mooy teen yooyu bu ci ne mooy yiñ daa wax teeni kànka, nga xam ne day naqaree roote, te bu ci ab goj masee tab bi ak baag bi danañ am jafe-jafe lool suba ba ngoon door ko mën a génne. Yàlla baaxee soxna si booba sëriñ bi bu doon ci zahir danga naan ndaw la lool, te mi ngi ci gannaaw soxna si. Mu ànd ak soxna Faati Isa ñu dem di rooti di wut ndox. Yàlla dogal, Yàlla nattu leen goj ba ak baag ba dugg ci teen bi, ñu am jafe-jafe lool, te booba ndox dafa jafe. Fi ñu nekk di jaaxle ak nu ñu war a def, sëriñ bi daal di jékki-jékki fudd ci gannaaw soxna si, daal doon magum jëmm toll ni ñëpp mat sëkk, daal di fab loxoom dugal ci biir teen bi ba mu àgg ci ndox mi, mu génne goj bi ak baag bi, daal leen di jukkil ba seeni baagaan fees, mu fabaat goj bi ak baag bi jox leen, daal nekkaat gone, delluwaat ci gannaaw soxna si bootu, daal ne nag na ngeen ma suturaal. Loolu yi nag bi ko soxna Faati Isa gisee la ne soxna Jaara yoroo doom, man nag bis nekki tey féete woon na ma ak moom.
Sëriñ Musaa ne caama sarfa jin la ñëw ci duniyaa, ne leen sunuy nopp bi doole suniyaa. 15 fan ci weeru gàmmu di alxames, gay ga ñëw di yëmmu. Keroog la Seex Bamba mu mag ma faatu, Maam Balaay sa faatu ak ma laatu. Bés bu mu gënee àddina dal di takku la Bamba xam ni am na lam doon sakku.
Bu fekkee lu wér la ni bis bi ñu xeex xeexu Paoskoto, mu xeex bi nga xamee ni Tafsir Maba Jaxu Ba ci la xeex ak le gouverneur Pinet-Laprade ci la feeñ. Kon mu ngi feeñ 30 fan ci weeru novembre 1865, ndax seen wayjur Serigne Mor Anta Sali ci weeru juin 1865 la ko Tafsir Maba Jaxu Ba jëlee Xuru Mbàkke yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy Poroxaan ca Saloum. Kon borom Daarul Muxti wayjuram mu ngi ko tuddee benn waliyu tukkuleer bu ñuy wax Ceerno Ibrahima Kan. Serigne Ceerno Ibrahima Kan moo ak Serigne Maam Mor Anta Sali ñoo bokkoon doon jàng ci Serigne Ahmadou Bamba Sall ci Bamba Càlleen, moom nga xamante ni ci Zahir moom la ñu tuddee ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, kenn ku ne xam ne ne moo man lépp, moo sañ lépp, dara jaaxalu ko, mooy borom kun fa yakun. Waaye loolu kattanam googu, sañ-sañ boobu ak nameelam googu ni bari bari, teewul wut na ay mbindeef teg leen ci wetam ñu di ko jàppale. Wut na ay malaayika, wut na ay yonant, wut na ay awliya ñu ko jàppale ci li mu bëgg. Bu ko neexoon loolu mën na bañ a am, bu ko neexoon loolu mën na bañ a am. Bu ko neexoon malakal mawtu du am, ku war a faatu rek sa bakkan dem te kenn du kenn kenn malaka du ko jël si. Bu ko neexee kenn ku nekk boo matee majeur rek xam li Yàlla digle ak li Yàlla tere, ko yonent mën naa bañ am. Waaye bëgg wax nit ñi leen nit mënut a ñàkk nit moo tax ma def noonu. Kon ku baax ku fi ñëw ku ne faw nga am kenn ku nekk ci sa wet koo xam ne daf lay jàppale.
Sëriñ bi mooy wër néeg bi di tari alxuraan, di ko xaar, di ko xaaru ba dégg mu jooy rek, mu daal di fab toqental gi xar per mi jox leen ko ne nañ la njëkk ci gimiñam.
Bis ba mu juddoo ba takku ser baatam ba, Cheikh Bamba daw njëkkante kook baayam ba. Keroog la Momar Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na kilee yoon yan ba. Xam naa ni booy doonay rasulullahi mooy sama Aliyu mbaa Omar billahi. Su Bamba doon Moussa mu dem Haaruna, seeni biir ak yooyele biir nuroo na.
Bu fekkante ñoom ñaar seen diggante yi am nañ nuroo ci wàll yu bari, waaye am nañ woote ci wàll itam aussi. Kenn ku ne xam ne ne Moussa bi muy dem dénk Haaruna njaboot gi 40 fan la fa def, waaye bi mu dellu siwaatee fekk na lu bari soppiku, fekk ñu tabax Yàlla di ko jaamu.
Moussa àgg na ci bi mu ñëwee dafa mer ba àlluwa yi ko suñu borom joxoon daf ko sànni, daal di poñe rakk ji bu koy waaj a dóor. Waaw, moom woote googu am na diggam ak borom daaru. Bi mu ñëwee maam suñu tubaab bi mu dellu siwaatee moom fekk na lépp lu mu dénkoon borom daaru, waaw, nam ko bëggoon na la ko fekk. Lu ca mën a yokk yokk na ko ca, lu ca defar, lu ci mën a defar defar na ko, lu ci mën a taaral taaral na ko ca. Waaw, kon woote googu am na ci seen diggante. Bu fekkee am nañ ko côté bu ñu bokk itam, am na côté bu ñu woote. Moussa bi ñëwee mer na ndax yu bari soppi ko na ginnaawam, mais Sëñ Tuubaa bi ñëwee bëgg na ndax la mbaawoon dara soppi ko ci.
Haaruna ab yonent la, magam mooy Seydina Muusa. Moom mag ja ci moom moo sàkku ci sun borom Yàlla def ko yonent, Yàlla defal ko ko nam ko bëggee.
Nee na keroog àlluwa jëm doon jànge lëfa taxaw ca kaw lu rëy di fàng, te naa ko sooy amiru mooy wasiiru, sooy xutbu mooy xawsu te moo lay sóoru. Fekkoon na Bàmbay jàng saaru xasas ba ca fa arsilhu mahi la ko gise.
Yonent bi alayhi salaatu salaam, Muhammad alayhi salaatu salaam, daana tëdd ba guddi muy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala naan ko Omar na ko tàbb ci diine lislaam, ndax xam na position boo xam ne bu tàbbee ci lislaam dana ko def. Waaw, Sëñ Tuubaa noonu la mel, doon na wut góor Yàlla goo xam ne day taxaw ci wetam di ko jàppale ci liggéeyam. Keroog bi maam Cerno gën a àdduna la ko wéjurum wax ne ko li nga doon ñaan Yàlla may na la ko, kii Cerno Ibrahima yi moo lay jàppale.
Kon borom Daaru Muxti feeñ na. Bi mu feeñee rek waajuram daf koo dal di jël jébbal ko Serigne Touba. Serigne Touba ko yar, moo ko jàngal, li nekk ci moom lépp itam moo ko ci def.
Moo ko dalal ci loxol boppam, moo ko jàngal alxuraan bu mokkal, moo ko tërbiyaal boppam, yar ko. Lu ñuy def dongab daara def na ko, wet gu ne wëlbatiku na ko ci, nattoo na ko nu ne ba xool ko ba mu doy ko, bu dul ko jiital ci kanam.
Modou Ndiaye Resit wax na ni jële na ci waajuram mu wax ni Serigne Touba téere boo xamante ni téere xam-xam la bu mu doon jàngal borom Daaru Muxti, bu ko ci jàngalee benn bunt daf koy wax ni ko li ci des mbokk baaxee ko mbokkam. Nee na borom Daaru Muxti téere boobee, maanaam bunt ya ko Serigne Touba baaxee sax moom lay gën a dégg ci bi nga xamante ni bii daf ko ko jàngal. Kon borom Daaru Muxti Serigne Touba daf ko sol xam-xam.
Bàmbaa ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la booloon ba am ndam. Mësula fanaan àll, du génn daara ja, day rafle tey yelwaan ba xëy am daraja. Loolu mooy ci ndawam lépp. Gis nga Sëñ Tuubaa la ko àndal, mësula juyoog moom, mësula juum ba tàbbi néeg maam Faati. Noonu la sëñ Moussa wax, maanaam néeg soxna Faati sa bi nekkoon ci kër gi, mësula juum ba tàbbi ca.
Moo di ne bi fi seen wayjur bu baax wa nekkee noonu la ànd ak moom, ginnaaw bi nga xamee ne jóge na fi itam noonu la ànd ak moom, ba tax na bind wax ne moom Serigne Touba.
Ibrahimu allati lam yufaariqni munsu sixarihi ila fi kibarihi.
Cheikh Ibrahim day musta taqalikook moom ci ndaw ba ci mag.
Dolli ca ne Ibrahimu allati lam yuxaalif ni fi sixarihi wala fi kibarihi.
Musta juyoog moom itam. Kon loolu ab diggante mënu koo gën a leer.
Lettre boobu Sëñ Abdou Lahad mool na ko, mi ngi ci majmuwa bi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad génne, wax ne borom Daarul Muxti, Sëñ Tuubaa wax ne borom Daarul Muxti juyoowut ak man ci lenn, ci ndawam ba ci magam, amut lenn loo xam ni maa ngi koy def muy def safaan ba, lépp lu may def rek na ma koy defee noonu la koy defee. Loolu nag mooy li ëpp solo ci seen diggante ñoom ñaar.
Ñaari wax yooyu bu fekkoon nit ñi xam nañ ko daanaka dootu jar wax dara ci maam Thierno ak Sëriñ Touba, ndax nitu Yàlla ko toll ni Sëriñ Touba nga xam ne ñoom nit Yàlla yi ñoo fi gën a naqaree déggool, Koo xam ne ca ngone nga ànd ak moom ba ngeen bokk màggat te mosu leen a werante, mosu leen a juyoo, mosu leen taqali ko, loolu kon dañuy xam ne foofu ndimbalal Yàlla fa nekk.
Sëñ Tuubaa it lettre yu bari gisees na ko, waaye xaludul ay man nag Maam Cerno rek la ko Sëñ Tuubaa wax.
Mooy sama përëgum ndeyjoor.
Nit ku ne buñ la doon laaj tey jii, yow sa jëmm ji, ana lu la gën a jubu boo doon def dara, wala ana lan ngay jëfandikoo boo doon def dara, da nga naan sama loxo ndeyjoor bi. Loolu nag kenn tuumaalu ko sëñ bi, da ko bind mu di wér, mi ngi fi ba tey. Luñ bëgg-bëgg Ceerno mënuñoo wax ba waxal ko lu sëñ bi waxut. Sëñ benn isa ataaka adudi kitaabi, yow Ceerno mi sama përëgum ndeyjoor, waxtoo gisee mbind mi defal lii ma la wax, kon moo ko tuddee.
Mu nekk loo xam ne lii loolu itam lu yaatoo yaatu la, ñu cee déggee lu bari. Loolu itam mu bokk ci li wane ne téye na ko.
Te defe naa loolu it sore na ci jëmmi doomu aadama.
Loolu mu wax ni mooy sama loxoom ndeyjoor, moom borom Daaru Muxti moo ko daan jëfal.
Ànd ba dafa yàgg ci seen diggante.
Min asasin li masasin taqabbala wa bi siraatihi kafaani subula.
Kon Serigne Touba ak borom Daaru Muxti musuñoo teqali ko. Bi nga xamante ni bii seen wayjur ñibbi na àjjana, keroog bi ñuy miraas, Serigne Touba ba dafa wax ni.
Lu dul Ceerno ak kaamil bi ñu fi bàyyi rek, bàyyee naa ko njaboot gi. Ñaar yi laa soxla ci li mu fi bàyyi. Kon yàgg naa féetewoo Ceerno.
Ànd la goo xam ni dafa kawe matériel, dafa kawe adduna, dafa kawe mboolem lu nit di sàkku lu dul Yàlla. Ak bëgg gu tar moo nekkoon ci borom Daaru Muxti.
Géej gi nga xam ne mooy Serigne Touba, nga xam ne ñëpp dañ cee ñëw, wala dex di ci tànq si lu ñu naan, di ci tànq si lu ñu fóot, fóote seeni sër ak lu ñu fóote seeni xol ak lu ñu fóote seen yaram. Kenn mës a ñëw ci buntu dex gi te fekk ko fi Maam Cerno Ibrahima.
Bi seen waajur làqoo, moom Serigne Touba borom Daaru Muxti la jël ànd ak moom dem Ndar ci góor Yàlla bu ñu doon wax Serigne As Kamara ngir jëli ci moom wérdu Xaadir. Keroog borom Daaru Muxti moo yenu junnim ngurdu sant Serigne Touba, Serigne bi war ci fas wi, borom Daaru Muxti yenu bagage yi Serigne bi topp ci fas wi ba ñu dem Ndar. Yàgg nañu fa lool. Serigne bi wérdu Xaadir bi mu doon jëli ci Serigne As Kamara joxu ko ko, ba am genn guddi mu woo borom Daaru Muxti ni ko bu subaa dama bëgg nu xëy jàll. Borom Daaru Muxti ni ko lu la ci soob rek. Ba ñu xëyee la Serigne As Kamara woolu Serigne Touba, mu ñëw, mu ni ko gis naa la bii kët ngay bëgg a jàll te yow yaa war a ràmm Soodaan di sowu jant, kon na nga toog fii Soodaan, kon na nga toog Mbakke Bawol. Dal di koy jox wérdu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, jox ko jàkk wa, malaan ma ak derub Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Der boobee mu ko joxoon moom la Serigne Touba jullee woon ci géej gi. Der boobee Serigne bi daf koo jox Serigne Moussa Ka, wax na ni mi ngi ñu dencaale borom Darou Mouhty bi mu fekkee ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba àjjana fii ci bayti.
Loolu mooy lan? Mooy aji toppe ji dafa toppe te deselu ca dara. Ki ñuy topp itam mu téye ko téye goo xam ne gi téye gu leer ñëpp la, téye gu leer ñëpp la ci kaw. Leeral na ko, wax na ko, bind ko, ñu xam ne kii kat fi mu ko teg barab bu wóor la ci moom.
Ba sëñ bi am jotu mën a jàngale la ko jàngal njàng mu rafet, riwaayaat yëpp la ko jàngal, bindiloo ko kaamil yu bari, jàngal ko xam-xam yëpp, fànni xam-xam yëpp ba muy géej. Mu doon ko fees dell xam-xam te du way ngir warmaal sëñ bi, gën a xam ñëpp sëñ bi te du wax ci sëñ bi ngir warmaal sëñ bi, ëpp ñëpp sañ-sañ ci sëñ bi te mosu koo jëfe, ëpp ñëpp mën-mën ci sëñ bi te mosu koo wone. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fati.
Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka wax ñaari bayit yu am solo yoo xam ne yu ma dugg la. Dafa wax ne te lu mu am jox ko moom borom Daaru Muxti, te lu mu xam wax ko, te lu mu amut yéene ko baa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko.
Moussa Ka mu ni sëriñ bi wax na ni yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko ak li mu xam ci ay araf te jàng ko.
Xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko, am na ci man loo xam ni kenn amul ko. Yim naa ko ngir la mu xam ci man te waxu ko ak la mu xam ci ay araf te jàng ko. Yim naa ko ngir Xam-xam ba lu bare bare xam ne maay baarul uloomi maa sori. Yéem naa ko ngir lu ma ko jox ma jox ko, yéem naa ko ngir lu ma saa man la ko jox, maa ko gënal boppam te ku mu jox du la ñaax.
Ci la sëñ bi daal di taxawal yoon wa, maanaam ci la sëriñ bi taxawal yoonu murit. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni njafal ga jàpp Ceerno jiite daara ja, Cheikh Ibra Fall jébbalu ànd ak maxraja. Kon bi sëriñ bi sosee yoonu murit Mbakke Kajoor ci 1883.
Mbàkke Kajoor la jëkka laa woo sàkket di sàkketal Seex Bamba bul ko sikk. Booba maa nee na maam Ceerno nga toll ci 15 at di door a mokkal alxuraan. Foofa la ko tàmbalee, sancal na kër Sëñ Tuubaa Mbàkke Bawal.
Borom Daaru Muxti sancal ko fa, mu bàyyi ko fa ñëw Daaru Salaam, mu sancal ko ko. Dégg nga sëriñ Moussa Ka mu ni Daaru Salaam Ceerno ko sancal Bamba ca Dasasin feral sëriñ Masamba. Sëriñ bi am 2 at Daaru Salaam di wër pàkk bu tedd bii di Touba.
Amul kenn ku ñeme ne kero bis ba may jébbalu si maam Ceerno nekkul ak Sëriñ Tuubaa. Amul, amul. Maam Ceerno it kero ba mu gane àdduna fa Poroxaan, yoor yoor ba mu gane àdduna fa Poroxaan ba ci yoor yoor biñ ko noppee gis fii ci Daaru Muxti, maam Ceerno def na nangam joo xam ne ku bon bopp a koy def Musa. Kon nag damay yaakaar ne dex googu koo xam ne noonu nga demee ba noppi nekk fi noonu nga fi nekke, yaakaaruma ne léegi sax jamono ji dafa am lu ci xew loo xam ne ndax gam-gam yi dafa bari. Waaye wax dëgg Yàlla ko demee noonu nekk ci dex gu demee noonu it gam-gam le ko kenn yàpp ko la, yàpp ko la. Ba tax na maam Ceerno ak sëriñ bi moom seen day lépp Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di léppam.
Sëñ Abdou Lahad it nettaliwaat ma ni Ceerno diggam ak Sëñ Tuubaa dafa sori. Nee na sëriñ bi da ko woo bis mu dikk muy waxtaan ak moom ñoom ñaar ak Yàlla, benn naar ne fa, ne benn naarub sërif na fa, ne sëriñ bi wàññi 10,000 yu ngor du jox naar bi, ni ko boo dellu siwaatee déwén ci waxtu wi danaa la ko joxal. Ñu tàggatoo mu dem. Waxtu woowee ba mu daataa dellu si sëriñ bi wàcc na, mu dellu si waat naar boobu dem Daaru Musti gii seet si ci Ceerno Birahim. Ba mu dikkee mu dalal ko, teral ko teraanga ju jéggi dayoo, ba muy yeewee ko mu wàññi 10,000 teg ko ci loxoom, waxu ko dara, bàyyi ko mu dem. Naar ba dem ba ca déwén sa mu dellu si waataat. Ba mu dikkaatee Daarul Muxti seet Ceerno, mu dalal ko ci néeg ya gën a fegg. Lam ca doon nam ca doon doxee doxeetu ca leen. Mu yónnee ndaw ni ko nee ko damaa bëgg a yewee ko, mu ni ko ñëwal, mu dikk, mu ni ko man damaa jaaxle, daaw ñëw naa fi, man nga dalaloon di ma teral, yëkk 10,000 jox ma ko, ren nga beccingal ma. Mu ni ko beccingalu ma la de, daaw ndigalul Sëñ Tuubaa laa doon def, ndax musta waxanteeg man mbinde fekke ko, ba sëriñ bi wax ak man nga toog rek laa xam ne lii mu lay wax man la ko def loo. Daaw ndigalul Sëñ Tuubaa laa doon def lan, ren nag sarax laa seq yow, sarax nag loo man. Loolu yi Cheikh Abdou Lahad ma ko nettali woon ci diggante Ceerno Birahim ak Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne bokk na ci li ma doon wax ci li nga doon wax ko wax sax di ko fàttali ci Saxbaan, naan Saxbaan day weeru borom da mu am Saxbaan joo xam ne mi ngi nekkoon ci Baksashin. Sëriñ bi dafa wax ne dafa doon ñaanal borom Daaru Muxti, di ko sàkkul ci boromam loo xam ne dafa mujj mu xaw caa tiit, ni mu ko waxee, da caa sikk sàkk, ndax toog na lu yàgg te gisul lu ca bokk. Ba saxbaan ja dellu see ca déwén sa di Jaksashin, Yàlla dogal borom Daaru Muxti fanaan si. Bi mu fanaan see, sëriñ bi nee na bi ma jullee suba ba noppi lañ ma door a won nag, ñu déy ma fa nu diitu la wax, maanaam ñu déy ma won ma ne ma li nga ko doon ñaanal Ibrahima kat daaw ca Saxbaan, Saxbaani ren ji lañ ko nangu. Nga xam ne téye na ko ci wet yëpp, aar na ko ci wet yëpp.
Gis nga keroog bi ñu delsee Pataar ci ñetti dërëm yooyu ñu doon wuti, benn naar bu dëkk Mauritanie bokk ci tandaxi yoon yi wala bokk am ca bokk ci wàllu seen wàllu nijaay, amoon téere bu mu lebal Sëñ Tuubaa, Fatxul Aqfal sarxu laamiyatul afal bi ñu jàng fii. Sëñ Tuubaa gis ko, bëgg ko, leb ko ci naar bi. Naar bi ne ko dañuy ànd, kon nu ànd wër Kajoor ak Bawol ak Njàmbur. Sëñ Musaa Ka nettali na ko, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci An-Nubzatul Mubaaraka, lu gudd a gudd la. Waaye téere boobu xam nga Sëñ Tuubaa daa ànd ak borom Daaru Muxti mi ak sëñ Masamba Jóob Saam ak naar ba, ñu wër Kajoor ak Bawol ak Jawol ak Njàmbur, mënuñu fexe ba am ñetti dërëm yi. Bañ delsee, gàttal gi rek mooy Waa dëkk bi dañ leen doon reetaan di wax naa ñoom ñi ngi fi jóge bu yàgg ba léegi mënuñu fexe ba am ñetti dërëm ngir fay naar bi. Waaye gis nga la ca sa borom dal wax moo ti wax moom la bëgg a indi rek, mooy dafa wax ne maam Thierno naa Cheikh Bamba nong ñuy reetaan naa du ñu fay bor danaa ko yalwaan. Wax ju rëy ngi noonu. Mooy kon loolu lépp day tegtal rek bëgg koo xam ni dafa sax ci borom Darou Mouhty.
Am na xisa boo xamante ni bii surtout sëriñ Mor Absolo moo ko nettali, mu wax ni sëñ Modou Lo Dagana bi mu fekkee sëriñ Touba Mayumba ca Gabon, dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni xëy na kokki guy bisub talaata namm ca géej ga ba ñu naa xatmaata ba weer wa dellu see déwén ak bis ba la doog a seeru Bamba ngir pas-pas ba. Sëñ Modou Lo Dagana kere bi mu nuyoog sëriñ Touba ci Mayumba di jàmmanteeg moom, sëriñ Touba ni ko ana Cheikh, jublu ci maam Cheikh Anta, baa mu ko ba muy ñetti yoon ni ko ana Cheikh Anta. Sëñ Modou Lo Dagana ni ko ma nga fa. Sëriñ Touba ni ko Cheikh Anta day gërëm naa ko. Bi mu ko waxee loolu sëñ Modou Lo Dagana di wax ci xelam ni waaw maam Thierno mi mu bàyyee njaboot gi ak yoon wa nag. Sëñ Touba ni ko Modou Lo, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Thierno moom mu ngay xalaat day man may moom, ci loo xamante ni sëñ Modou Lo waxu ko, da koy xalaat rek. Sëñ Touba ni ko Thierno moom day man may moom. Kon nga gis li ma waxoon ni ab maçon di jël turel mu doon ab jëfandikaayam wala peel ba muy gasee, loolu Sëriñ Touba ni Thierno moo doon sama loxol ndeyjoor, da doon jumtukaayu borom Touba boo xamante ni bii moom la daan jëfloo. Ndax ba mënagul a jëf moom borom Daaru Muxti, soxna Faat Isa Diop moo daan jëfal Sëriñ Touba. Ndax xam ngeen ni sëriñ bi lu xalaal rek lu dagan rek la bëgg di jëfandikoo, soxna Faat Isa Diop moo ko daan jëfal.
Loolu tax na bi sëriñ bi nekkee ak sëñ Mor Anta Sali te ñu bari umpale ko, muy faral di wéet ci àll bi, dina ci ay garab, du jaxasoog nit ñi. Ci lay waxee xasidaam googu naan xaaloo safihun li sarfi anhum wa basari. Ñu bari nee nañ ab dof la, waaye bu fekkee xemmem sunu si yenent bi ak wéet ak ñee mutasawifoon yi, loolu lañ ma jàppee ab dof. Loolu dof googu sant naa ci lool te ñaan mu jëm kanam. Noonu ñu ko jàppee woon, nga xam ne wuute naa nit ñi ay gis-gis, wuute nit ñi ay bëgg-bëgg, ñu jàppee ko loolu tax na ñu bari amuñu woon ci moom soxla. Waaye soxna su tedd soosu moo ko daa fekk foofe ca ker googa fa mu daa toog. Léeg-léeg mu ñëw nuyoo, sëñ bi fay ko mu egsi, mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko dama leen andil wogg wii rek. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko xanaa xam ne boo ko soxlaa rek man cee xewlu, ndax xat na te daara ji dafa bari mbooloo te mënoo jaxasoo nit ñi, ma bëgg boo soxlaatee rek man ci jariñu. Loolu ngeen déggoon sëriñ bi di wax ne Ceerno de woggu ndayam wa rek laa koy fay ci àddina. Lu ngeen gis ci àdduna lu mu rëy rëy, rus na maa fay nit dara ci àddina, waaye woggu ndayam wa rek lañ koy fay. La ma ko liggéeyal ak la ma nar ci moom àllaaxira lay feeñ, xaju ci àddina.
Kon diggante Serigne Touba ak borom Daarul Muxti daal mooy Serigne Touba bu masaana ñaan sunu borom da koy may ba noppi doog ni ko ñaan ma. Kon Serigne Touba sunu borom moo ko may borom Daarul Muxti.
Mooy modèle bi Sëriñ Tuubaa liggéey teg ko ci kanam murid yi, ne leen kii ni mu mel laa bëgg ñëpp mel ni. Mboolem loo xam ne ab taalibe bi mar na ne mel dajale ci Maam Cerno Ibrahima.
Muy jëmm joo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi yàlla bind ne moo gën ci bindeef yëpp, gannaaw yonent bi keneen koo teg buñ booleen bindeef yëpp ne Ceerno bindeef yëpp ak sëriñ bi loo ci xam, buñ day wax ne buñ leen boolee ñoom ñëpp bëgg gi ma bëgg sëñ bi, ñi ñëpp nañ leen boole ci benn balance, sëñ bi wat leen. Ku dul yonent bi rek Ceerno laa ne ku dul yonent bi sëñ bi ku gënal ñooña mbindeef yi jamono jëpp.
Moo tax Sëñ Tuubaa ci moo ko seere lool. Xam nga mënoon naa nekk sax ay wax yoo xam ne dañ koy wax nii du dem, waaye Sëñ Tuubaa ci moo ko bind ci loxoom ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina, mooy yow yemoo ci bëgg ma rek, waaye dañ laa faat ci bëgg ma, maanaam bëgg Sëñ Tuubaa bu doon ab paaka dañ la cee rend yow, ayyuhal madbuuxu bi xubbina.
Bi sëriñ bi di dugg ci àll bi di wër pàkk bi, dafa bàyyi woon njaboot gi ak borom Daaru Muxti foofe ci Daaru Salaam. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni bi sëriñ bi di wër Touba, am na fa fetto fa sexaw gu rëy ga luy bëgg a mat weer te gisul waa kër ga. Ceerno yoroon waa kër ga ak dongoom ya di jiite daara ja di jàngal doom ya. Loolaay lalub xalifatul xadimi Cheikh Moustapha al Mbakki yu moomat doom yi. Kon Cheikh Moustapha al Karim bi muy feeñ fekk na waajuram di dugg ci àllub Touba bi nga xam ni dem na ba sori lool doon wër pàkk bi. Kon bi Cheikh Moustapha feeñee, borom Daaru Muxti moo yónni ndaw mu dem ci àll bi di wër Serigne Touba ba gis ko, xamal ko ni ko kat gan wuut na ko fi. Dégg nga mu ni Ceerno ci yónni xonn ndooy ca yoor yoor moo ko yëgal Cheikh Bamba, kooko lay góor. Bamba ni Ceerno na nga ko wax borom saam maa ngi ci xalwa may defar fileeg saam. Kon Cheikh Moustapha mu ngi feeñ 3 fan ci weeru tamxarit, ñi ngi ko jox aw turam 10 fan ciw tamxarit di yow ma Ashura. Sëñ Moussa Ka nee na bisub tuddam ba yow ma Ashura la Bamba gis Touba mu leer waraa. Li lee taxoon Cheikh Moustapha moom Touba leeru mbirum juddoo ma feeñal Touba. Moom borom Daaru Muxti bi Sëriñ Touba sañcee Touba te am fa 3 at, 1891 Cheikh Mahamadul Amin moom Serigne Touba feeñ. Serigne Touba ni mag ñi li ngeen fi doon wut kët gan gi indil na leen ko, kon mën naa leen a yeew wi ngeen dellu. Ba mu yeewee mag ña ko njëkkoon a topp, ci la waxoon borom Daaru Muxti ni ko mën ngaa ber sa kërug bopp nag, di xëyal sa bopp, di gontal sa bopp, ndax sant naa la cant goo xamante ni ngi xarab dootu ca topp. Ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon sax néeg te dëkke kër kër. Lan la ko borom Daaru Muxti tontu? Boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetel jihaad rek ma doy, su doon doy daam naa ko loo yëngal soxub jihaad la, te foo taxaw may sa ngi war la aar la, te di nga jekki ba junnee ko tànk ñooy yem fi yow sallaawu dootoo banque, may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deesu la seet si, doo fi tàggoog lu la soob. Kon 1891 la sëriñ bi joxoon borom Daaru Muxti ndigal ngir mu beru. Waaye li Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké di wax ni waajuram nee na ko Sëriñ Touba yewi na ma ba tàyyi, bind na ko jox ma, wax na ma ko ma dégg, waaye saa bu ma ko waxee rek ma ni ko yaa ma njëkkoon a xëy te wàccoo, kon du ma wàcc. Sëriñ Touba pàkk bi di Touba 7 at la ko sunu borom mayoon mu dëkk ko fa. Moo tax ci kooru 1895 mu dugg xalwa fii ci Daaru Xuddoos, sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, mu waqanteeg moom la mu waqanteeg moom. Loolu moo tax ba mu waree mu yebal borom Daaru Muxti Jolof, mu dem sañc pàkk bee nga xamante ni mooy Mbakke Bari. Foofee fa la borom Daaru Muxti ak Serigne Touba nekk ba Serigne bi bind lettre jox ko ko ngir mu yóbbul ko ci gouverneur général ba ci le 10 août 1895, dëppoo woon ak 18 fan ci safar, di bés bi nga xamante ni ci la sëriñ bi génn bàyyee borom Daaru Muxti njaboot gi ak taalibe yi ngir dem ci géej gi.
Borom Daaru Muxti ci njabootu Serigne Touba gi itam, gis ngeen bi sëñ bi demee ci géej gi te tawat tàbbi ca la borom Daaru Muxti def. Waaye la war ci njàng ma itam, Cheikh Moustapha mii taawu Serigne Touba, dégg nga Serigne Moussa Ka mu wax ni maam Thierno Faté ko dalal Baasina ba bàyyi ba delsee la ko def Yaasin. Sëñ Modou Moustapha bi muy bind ab kaamilam booba waajuram mu ngi Gabon. Abdoulaye Ndour moom nga xamante ni moo indi woon leetar yi Serigne Touba joxe woon borom Daaru Muxti ndigal ni ko na sañ ci pàkk bii di Daarul Manaan nekk diggante Touba ak Mbakke te ñu sañc ko ci 1900. Abdoulaye Ndour moomee ba muy dellu moom la borom Daaru Muxti jox ay addiyaam ak kaamilub Cheikh Moustapha el Karim. Sëñ Moussa Ka nee na ba Abdoulaye di dellu min Konakiri, maam Thierno jox koy addiyaam ak a bari booleeg mbindum taawam ba am di Moustapha. Cheikh Bamba yër ko muuñ ni Thierno xat oo fa.
Sëriñ Saalihu booba dafa wax ne Baye Thierno de bi sëriñ bi dem ci géej gi lépp lu mu yoroon moom la ko dénk, ci loxoom la ko bàyyi.
Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi la sëñ bi def ci Ceerno lépp moo ko def ci ñoom, moo leen yar, moo leen jàngal ba ñu yaru, ba ñu xam mel nañu war a mel. Te loolu sëñ bee ko defoon ci moom, digal ko mu def ko ci ñoom. Te ña ci jiitu mooy sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Baara. Te booba jamono ji gën naa jafe, ndax booba sëriñ bi dem na ci géej gi. Te xam ngeen ne ci circonstances yooyu ku xamut sëñ bi lool rek sa pas-pas dana wàññi ko, ndax am nañ 5 at yoo xam ne kenn xamut ci sëriñ bi dara, kenn maanaam pas-pas rek leen di wéy ci moom, waaye amoo ci moom benn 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 xam-xam. Te ñenn ñi wan nañ leen ne sëñ bi génn na àddina ba seen pas-pas tàmbali yolom. Waaye foofu la gën a fonke doomi sëñ Tuubaa yi, di leen jàngalal boppam, fas yéene am jomi nag di liggéey ba du soxlaal kenn dara, di am sàqi fukk, fukki sàqi fukk di ko bay. Warul leen it la leen sëñ bi waxoon ci moom mu warlu ko, mooy sëñ bi ne woon na ko Ceerno, gone yii di ñett yi bu mu leen dal, buñ saalañ, buñ rafle, buñ wax ca kaw. Kon yarub muro atu mooy loolu, ndax boo saaleñee ab dof rek ngay nur, boo yuruti yéele noonu, booy wax ca kaw it suñ bokk yàlla waayaan ngay nural. Kon li mu bëggoon mooy ñu yiw te dal, te duñ xiif, duñ mar, duñ rafle, te loolu Ceerno def na ko ci ñoom.
Njaboot nga bàlleen ci réew, doon bañ fa nga teg leen ci loxo, loxo yi nga leen teg faw nga wóolu ko kay jikkoom doy la. Sëñ Tuubaa jikkoom la def ci seen borom daaru, jikkoy Sëñ Tuubaa moom la def ci borom daaru. Loo tax mu wóolu ko ba bi muy dem mu jël njaboot gi teg ko ci loxoom. Sëñ Babacar, nit ki bu la jikkoom doyut, ab yaram doyuloo, doo ko jox sa njaboot. Boo jëloon sa doom bu ndaw jox ko chinois mu yaral la ko, saa bu màggee na la bir ni amutub Sénégal, chinois nga am. Boo jëloon sa doom ju ndaw jox ko américain mu yaral la ko, boo màggee na la bir ni amatub ab Sénégal, ab américain nga am. Kon Sëñ Tuubaa dafa yar maam Cerno Ibrahima, def li ci moom ci maam Cerno Ibrahima, jëru njabootam teg ko ci loxol maam Cerno Ibrahima ngir li mu def ci moom mu def ko ci njabootam.
Loolee mas na ca net li lu mel ne li sëñ Xalil Mbàkke di wax ci téereem boobu góor yàlla gi, wax ne sëñ Saalihu moo ko wax ne ko borom Daarul Muxti day at mi sëñ Tuubaa demee ci géej gi jaaxle fu mu fanaan ak njabootu sëñ Tuubaa gi, sóob na ko ci mu àgg ci fanaan cim sàq moom njabootu sëñ Tuubaa gi. Booba tubaab ku am moom jafe-jafe ñëpp lay daw, kenn du la mbokko. Sëñ Tuubaa ci moom da wax ne wa minhum man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaayika rahman. Nit ñi dañoo ragaloon tubaab, ku ko jàpp, ku gis tubaab da nga jàpp ne malaayika nga gis. Coono yooyu yëpp nag mu nekk ci.
Bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi bàyyi ko ak njaboot googu itam, taxawaay bu mat sëkk moom la taxaw ci ñoom. Ba looloo waral keroog bi tawat tàbbee ñoñ borom Daaru Muxti làqu, magam làqu, rakkam ju jigéen tawat, juróom-ñetti nit faatu, waxul dara.
Waaye bi waa kër Sëñ Tuubaa yi tàmbalee jël ci wéradi gi, Cheikh Mouhamadou ya daal di jël ci, dal di faatu, sëñ Mouhamadou Moustapha jël ci, sëñ Mouhamadou Lamine Baara jël ci. Sëñ Moussa nee na keroog la Ceerno masa jooy ci duniyaa, maanaam keroog la ronqooñi borom Darou Mouhty masa génn ñu di ko gis, ndax borom Darou Mouhty dadul kuy jooy ay jooyam damay wax ne lu yéemu la ci ñi ko xam.
Mboolem ñi koy tagg ak ñi bind ci moom dañuy firndeel njàmbaar ak ñàkk a dellu ginnaaw ak dara dara du tax mu ras bëtam. Loolu sëñ Paate Jeng wax, dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam. Maam Cerno jenn jëmm la. Sëñ Moussa gis nga dafa wax ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, maanaam kenn xamul ci moom ak jaaxle. Ñimee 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 ba mel ne ak ger ak gar, te wexewe xatt ba mel ne xettar ci beneen bayit. Sëñ Maxtaar moom Seex sëñ Mahmoudan Koso, gis nga bi mu koy tagg dafa wax ne mulimmaatu dëhrin laa tuzaxzihu azmahu walam yura yawman shaakiyan usra dahri yi. Masalan lu jamono metti metti di nga mënta dindi lu toll ni tarfatal ayni ci dogu borom Daaru Muxti. Dafa amoon dogu te dëgër, moo tax la ko tax a jooy loolu lu rëy la, cofeel gu rëy moo ko dal. Keroog ba mu jooyee ca ci wéradig waa kër Sëñ Bamba yi, da caa teg ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ne Yàlla maak saa doom yi ak saa ndey ji jote ñu doomi Bamba yi réer. Maanaam ñaan sunu borom ne ko man sama jëmm nga jël ko, jël jëmmi soxna Faat Isa mi sama wayjur, jël jëmmi sama njaboot gi ma jot a am, te nga bàyyi fi njabootu Sëriñ Tuubaa gi bañ del si. Loolu foofu la cofeel ak bëgg foofu lay am.
Sunu borom dogal na sëriñ bi bi mu demee ci géej gi 3 at yu njëkk yi kenn xamul ci moom dara, ba taxoon na ñu def ay pexe ngir bëggoon borom Daaru Muxti tasaare njabootu sëriñ Tuubaa gi, tax ñu bind ko ab lettre ni ko sëriñ bi nekkatul, tasaareel njaboot gi. Lettre boobee ba ko borom Daaru Muxti jotee mu def ko aw tàngoor. Waaye juróom soxna Faat Isa Jóob laaj ko lu xew, mu ni ko dañ maa wax di ma sëriñ bi nekkatul. Soxna Faat Isa Jóob moo ko ni sëriñ Touba moo ma ni woon moo may nungu ci bàmmeel, te maa ngi nii di wax ak yow, te sëriñ Touba lu mu wax alxuraan la. Kon waxuma la ni mi ngi ci kaw suuf, waaye boo ko sàkkoo gis da nga ko gis.
Digganteem ak ñoom njabootuk Serigne Touba ci nekkuk Serigne Touba noona la woon, ginnaaw Serigne Touba itam noona la woon. Te lépp loo xam ne li sëriñ bi santoon na ko ci bi mu nekkee ci tukki bi, jëfandikoo ba mu mat ci biir njaboot gi. Bi nga xamee ni itam mujj na ko ginnaaw it ci liñ mën a gis booba itam li mu war a taxawee lépp taxawee na ko ba mu mat sëkk.
Mu liggéeyee ci Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ni manees na ni kenn fekk ko ca. Liggéey bi nag dafa yaatu, ndax li mu liggéey ci teewuk sëriñ bi, li mu liggéey ci gannaaw sëriñ bi, kuy seet sax man nga ni moo gën a rëy li mu liggéey ci teewuk sëriñ bi. Ndax sëriñ bi bi mu fiy jógee jamono ji lëndëm na lool, jamono ji xat na lool, te ñëpp jaaxle nañ ndax sa sëriñ Tuubaa mi nga xam ni gisatuñ ko.
Ba nga xamante ne sëriñ Modou Moussa ñëw na njaareem, ña jóge ñaaxeen dikk fekk xew-xew boobu am. Lam jëkk a def mooy wut oto boo xam ne da ko ne na nga dem Daaru Musti, ba nga ne sa borom Daaru Musti sëñ bi ne nañ daje Tuubaa ak ñeneen yoo yoon ci yoon wi, sëñ Daam Abdourahman ak sëñ Mandumbe ak sëñ nangam nangam, ne leen sëñ bi nee na ngeen daje Tuubaa, mi ngi dem. Sëñ bi noppalu na, nekkatul, te it mënut a ñàkk a dem Tuubaa. Ba ñu ñëwee sëñ Modou Moustapha bañ agsee nga xam ne agsi nañ, dafa daal di génn ndànk rek bàyyi ak maam Thierno lépp. Waaye nag booba fekk na àdduna si xam ngeen ko ni mu demee, day bari ay yëf yëfaan, ay njaxas ak ay dugg ak génn ak def yëf, te nit wan ko boppam dafa yomb, nit wan ko boppam dafa yomb. Waaye sa ci gàttal rek na nga xam ne la maam Thierno taxawa woon sëñ Modou Moustapha, taxawa woon ko ca baddilib Sëriñ Touba ba ci dajale mbooloo mi, ba ci taxawu liggéey bii nga xam ne moom leen Sëriñ Touba batale woon, taxawaay ba yem ca taxaw, bu ko ci taxawul woon dara du mën a sotti. Ndax bari aana ñu doon dagg daaye ak defe ne leneen dana mën a am lu weesu sëñ Modou Moussa di lépp. Waaye bañ ci seen maam Thierno moom fam na sëñ Modou Moussa def ko muy lépp rek, booba lañ xam ne loolu mënut a ñàkk, ñëpp soog a ñëw.
Mu taxaw nag ca la ko Sëñ Tuubaa doon doyloo, wétali ko Yàlla, dëgërloo Sëñ Tuubaa, taxaw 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 temm nag ci yoon wi taxaw. Loolu danaa ci nettali xese boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moom ko nettali woon ci te loolu ku xam da nga xam ni loolu mooy fondation yoonu murit. Ndax sëriñ bi dafa wax ni bi nga xamee ni Seexal Xadim wàcc na, ñu dem ba war a leeral gannaawam, Dafa yónnee ndaw ni ca kër gu mag gi ci Daaru Xuddoos ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ni na ma fa ni ñii may lim na naa leen fa fekk. Luy tudd rakk ña ca mag naa leen fa fekk, luy tudd doom ña ca mag naa leen fa fekk, luy tudd taalibe ña ca mag naa leen fa fekk. Ba Ceerno xëyee daaru gii di ñëw si di ñëw di jëm si Touba, ba ab baa la àndaale, baa buy dund. Ba mu dikkee mu jox ko Cheikh Moustapha. Ba mu agsee toog lijjanti mbirum sëriñ bi, taxawal ko lépp ba mu leer nañ. Téere yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi doon bàyyi te daan ko jëfandikool boppam, mu ni nañ ko xubus le bàyyi ko fi mu nekkal fi yoon wi yëpp. Ñu fab ko def ko ca magasin boobu ci Daaru Xudoos, yeddu jaañ mu teg ko fa ngir mu waroon a saytu téere yooyee. Ba loolee amee nag, mu ne nag damaa bëgg nu waxtaan tey, daa di tudd kilifa ga nga xam ni moo sës ci moom, muy Seex Anta. Mu daal ne ko nan jàpp sëriñ bi te doyloo ko. Sëñ Mandumbe sës ca. Mu ne ko Mandumbe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko demal liggéey, boo liggéeyee ba liggéey bi sont nga andi ko fi nga ko daa andi, boo dikkee koo fi fekk nga jox ko kooka. Kon ñan ñoo ciy des? Taalibe yi. Cheikh Ibra ci mag ma nga fa toog. Mu ne ko Cheikh Ibra, yow it wanee la yoon, ko daan gis ba gisatul kookaa mat a gën a wonu yoon. Lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi moo gën a metti lëndëm gu jëkk ga. Gannaaw sëriñ bi ba ko nit ñi xamagul, yaa ko wane ba nit ñi xam ko, wonal nit ñi fi ñuy jaar. Daal di joxoñ ci mbir Moussa mu dégg ko ñaar loxoom. Loolu mooy fondation yoonu murid. Kon xam nga sëñ Fallou topp ci ak sëñ Fallou ak sëñ Basiiru topp ci. Mu ne acca Mamadou Fallou, yow ak Mamadou Basiiru yéene ci sës sëñ Mourou Moustapha doom yi. Mu jëkk sëñ Mourou Moustapha, mu ne ko yow it Mamadou Moustapha yaa ci sës, du yow a jëkk am baay bu baax ñàkk ko, toogal fiite na ci li sa baay ne woon. Boo nekkee ci li sa baay ne woon, boo melunu sa baay nit ñi dañ la teg fañ tegoon sa baay. Yëli fi dëkk nag jërte xëccoo, doy nit ñi moo jër a xëccoo, boo doyee nit ñi foo ne ñu fekk la fa. Loolu mooy dénkaane bi Cheikh Moustapha. Daal di cay teg ni Mamadou Fallu, yow ak Mamadou Bassirou yéene ci sës, topp leen seen mag, ndax noonu askanu suñ Mbàkke Mor kat xajuñu ci benn néeg, waxuma la benn dëkk, te loolu am noonu ko amee ci topp suñ mag. Bu seen mag meloon nu suñ mag, seen mag gën suñ mag bàyyi. Lii la maam Thierno dénkaane woon keroog ci taxawal yoonu murit.
Sëñ Modou Moustapha léegi lay nettali sëñ Bay xasida goo xam ni ku ko gën a rafet gën koo neex amut, mu wax ko ci borom Daarul Muxti, wax ca wax yu yéemoon ak sax nag. Sëñ Fallu moom bayit yi mu wax ci moom xam nga siiw na: ataytu ilal mi'taai fi daarihi l mu'ti li yushkiya shakwa al qabdi minni bil basti. Sëñ Baara gis nga def na ci moom xasida gu yéemu gu rafet gu am solo, wax ca wax it yu yéemu te rëy. Noonu la njaboot gépp sama sëñ Tuubaa gépp jàppoon ak moom, mu lépp doonoon benn, ñu àndoon ñoom, ñu jox ko cër bi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa jox, moom it mu leen xoole njabootu ay maanaam ab sëriñam.
Sëñ Modou Moussa Yàlla dogal na nag la maam Thierno doonoon ci moom lépp da ko nangu woon jox ko ko di ko doxal. Sëñ Mahmoudan nettali na ma, yàlla yàlla dolli leeram, nee na ma bi nga xamee ne dañoo toog ab diir boo xam ne waxuñu dara ci liggéeyu jumaa ji, sëñ Modou Moussa dafa ñëw daaru ne maam Thierno damaa ñëwoon di la siyaare si ak di bëgg laa laaj ba xam liggéey bi sëñ Tuubaa battale woon da nga caa xam lu tax wara su ca daal di taxaw léegi dañu nekk nangam wala sëñ bi da ko bàyyilu, ma bëggoon a waxtaan ak yow. Mu ne ko ah déedéet déedéet dara amu ci liggéey bi kay nam ko digle woon na la man it la ma ci jàppoon moom laa ci jàpp, dafa tolloog nag nit ñi ak seeni wax, damaa bëggoon ñu bàyyi ba wax ba teeral rek ba xam ne mënuñu ci wax mënuñu ci yàq dara, ma soog a wax la may wax, waaye boo demee nekk ca. Sëñ Fallilou moom waxaale su ko moom, sëñ Fallilou moom da doon péeteem, da doon péeteem.
Ba nga xam ne nag sëriñ bi deeyaale ji na ak boroomam niñ koy waxe, moo di ne wan nañu ginnaaw sëriñ bi di borom Daaru Muxti dellu si nag ci barab bi mu ko sàkkaloon muy Daaru Muxti gile, wax nag ne duutuma ne kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam rek laa deeti wax. Loolu mooy xam ne sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yelloo woon loolu ci moom gisatu ko. Kon nag kenn ku mën a doon ku nekk ak noo mën a toll mi ngi toog di la déglu, soo ñëwee lu mu war a wax ak yow, lu mu war a def ak yow dina ko def ak yow. Keneen ku mën a doon ku nekk it boo ñëwee lépp loo xam ne loo soxla woo ci moom la, lam ca war a def dana ko ca def. Noonu la fi nekkee ba mu neex sunu borom.
Dañu toll jamono joo xam ne li ma waxoon sax ne modèle la, ci royukaay la, dafay gën a fës ci jamono ji ñu toll. Bu ñu demee ba jamono dem ba kilifteef di waaj a jeex, Bu nee ba jamono joo xam ne respecté kilifa day waaj a jeex, bu nee ba jamono joo xam ne nit ki ndigal moo koy tànnal boppam, loo ko digal bu ko neexee tànn la ko neexee def ko, la ko neex mu bàyyi ko. Boobaa nag fàttali ko Maam Cerno day sëkk. Boobaa fàttali ko Maam Cerno Ibrahima dafay jot sëkk sëkk sëkk. Am na lu bees lu xew loo xam ne ñun ñëpp seetlu nañ ko ci yëf yi, ci yoon wi ni muy doxee, mooy ñi bari mbooloo nangootuñu topp kenn, nangootuñu dégg ndigalu kenn. Ñi bari xam-xam nangootuñu topp kenn, nangootuñu dégg ndigalu kenn. Ñi bari alal nangootuñu topp kenn, nangootuñu dégg ndigalu kenn. May wax ne Maam Cerno Ibrahim yi ma wax yëpp daje woon na ci moom. Borom mbooloo la woon, borom xam-xam la woon, borom alal la woon. Ay jamonoom képp ko woon alal, ay jamonoom képp ko woon xam-xam, ay jamonoom képp ko mbooloo. Waaye mbooloo moomu ak xar xam-xamam boobu ak alalam jógu teew woon ko dox digganteem ak déglu ndigal, teew woon doxutoon digganteem ak nangoo déglu, nangu kilifa rek Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Babacar gën na sëkk. Maam Cerno Ibrahim roykaay la boo xam ne képp ko xam ne bëgg ngaa aw fi Sëñ Tuubaa bindee fi aw fi, nga roy ko ci doxinam woowee. Diggante Sëñ Tuubaa ak Maam Cerno daal, sëñ ci Babacar ci gàttal mooy kii suñ borom ñëpp yoon li ko liggéeyloo, jël jëwriñ teg ko jotam ne ko kii moo jàppale liggéey bi bu liggéey mën a àgg fi nga bëgg liggéey bi àgg.
Bu ñu fi doon wax fii ba suba ci Cerno yi du jeex, waaye daal mooy jëwriñi sëñ bi, di généralam, di rakkam, di taalibeem bu ko gëm, boo xam ne yemalu sëñ bi ak dara. Sëñ bi jëfandiku ci moom loo xam ne ay teggin mayuwut nga ne jëfandikoo ci kenn, waaye bëriwul ñu ko jëfandiku. Kooku mooy Cheikh Ibrahima, yàlla na yàlla taas ci barkeem.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kadir la.